Junj la yoo xam ne képp koo xam ne am moom xel lu mu gàtt-gàtt, da nga xam ne luy tax malaaka yi yërmaane yi di jooy di la yërëm, xam nga ne kooku tegoowut ci yoon. Waaw, war naa gën a jóg ci boppam. Kon yii ko xam dara ci sunu sëriñ yi tariixa yi, da nga xam ne waxuma la lekk ba suur, waaye la ñuy lekk sax du doon lu neex. Buñ ko amee it bëgguñu ko. Waaw, buñ ko amee it bëgguñu ko, ndax dañuy bëgg a toroxal seen bakkan, dañuy bëgg a tàggat seen bakkan ci ruug yi lañ bëgg mu dund, waaye bëgguñu jëmm ji dund. Moo tax danañ lekk, danañ naan, waaye duñ lekk lu neex. Bu ñuy lekk lu neex duñ ko suur, dañuy mos rek. Waaw, naan it duñ ko def ba géex. Waaye am poyit, ay caaxaan ak làng yooyu waxuñ ca dara. Seenu jataay boo fa bëggee wax sax àdduna, ñu génn ca wala ñu jóg bala fa. Loolu bu fekkee doon nga ko sëgg ci taalif yi mag ñi, da nga xam ne ñoom dafa mel ni daawuñu dara luy nuroog mbóorant, amuñu ko woon, amuñu ko. Loolu nag nitu tarixa noonu lay mel. Cafa nee na lii nag boo ci bëggee sori, bunt bii mu wax ci tàggat sa bakkan ci sonn ak tumurankeek lekk lu naqareek yooyu ak xiif ak nelaw, bañ a nelaw lu bari. Nee na boo ci bëggee xóot na nga dem ca Awaariful Maarif, téere boo xam ne Sahara Wardi moo ko bind, moom itam ci mag ñi la bokk. Macha Allah, téere bu ama am solo la. Beneen fasulu na ngi nii, moom tam ma ngi gën a leeral kiiraay lee moo waxoon nga xam ne nit moo koy wut digganteem ak boroomam. Boo gisee ma ne nit moo koy wut digganteem ak boroomam, lay waral kiiraay la moo koy def, kon yaa ko wut. Bu fekkee lii li ko waral yaa ko def, dafa mel ni yaa ko wut, yaa ko fa def. Sëñ Tuubaa nee na walil hijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xoqa liman raama al wusul. Qul kasratu l akli wa kasratu sharaab thumma mulaqaatu l baraaya bistihaab. Sëñ Tuubaa nee na kiiraay day nit moo koy wut digganteem ak boroomam, te kiiraay bu amee sa diggante sa borom, sa borom du la faale ba di la geesu, ba di la xool. Loolu nag musiba ëpp ko. Nee na juróom benni cosaan la loolu am ya koy waral. Ku ci ne war naa fex ba xam ko, dagg yooya ba kiiraay li jóge fi. Nee na ba ci njëkk mooy bari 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 looy lekk, ba ca topp mooy bari looy naan, bëggu ñam, bëggu ñam. Waaye summa mulaqaatul baraaya bi sihaab mooy bëggu làng. Koo xam ne mën naa ne ci dëkk bi saa su ndikkee di wëri grand place, fu mu gën a xumbe fa lay dem, grand place bu tas mu seeti beneen, bu gëmentoo dem nelawi, bu nelawee ba doyal yeewu seet beneen grand place. Man na grand place yu ne ci dëkk bi yépp, grand place yi ñuy fas guddi ak yi ñuy fas bëccëg yépp xam na leen. Nee na kooku de kiiraay la ne digganteem ak boromam moo ko wut, miir ba moo ko tabax de. Waaye bari bari wax itam ak bari nelaw ak sàggane turu Yàlla, ak sàggane turu Yàlla. Yooyu juróom-benn yooyu noonu la ko sëriñ bi lime. Moom laay bëgg fàttali: bari lekk, bari looy lekk, bari looy naan, bëggug làng, baril ay wax, ak nekk ci grand place yi di discuter rek ak werante, waaye bari looy nelaw, waaye sàggane turu Yàlla. Turu Yàlla alxuraan moo ci jiitu. Wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi, Cheikh Ahmadou Bamba nee na lii boo ci bëggee xóot demal ca Jawahirul Maani, fanzurhu fi jawahiril maani li cheikhina al muazzam tijaani. Kon kiiraay looloo koy jur. Nitu tarixa day wattandiku yii nga xam ne mooy jur kiiraay digganteem ak boroomam. Dootul bëgg lu baax ba di ci sawar. Lu baax nag boo ko bëggut, lu bon rek ngay topp. Tel càll musal. Beneen faslun bi melokaani ki nga xam ne ak bëggam Yàlla dëggu na, moom la ci wax. Fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan Fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaka. Fal tanzuru fi junnati almuridi li cheikhina alkuntiyi di tamjidi. Nee na ki namm Yàlla dëgg te ak nammam firndewu di lu wér, ku jaxasoog moom gis ko. Nee na boo ko gis kooko day téye waxtoom ci loxoom, waxtu wi da koy téye ci loxoom, di ko saytul boppam. Waxtu wu nekk lam ca war a def dana ko ca def nam ko ca war a defe. Bu waxtu woowa jàllee mu jàll ca la ca topp. Waxtoom da koy séddale, te nu mu ko séddalee naka ko Yàlla sant na la koy defe. Bu jaamu Yàlla gu sant bu ak jaamu Yàlla gu Yàlla santaane farataal ko jotee, lépp da koy bàyyi ngir jaamu Yàlla googu, ndax xam ne waxtu wi moomatu ko. Waaye waxtu wi bu waxtu jaamu Yàlla ga bu jàllee, nga xam ne waxtu wi ci des lu ko ci neex def, dana fexe ba def ci lu koy jural ngërëmul Yàlla. Kon ki nga xam ne day saytu waxtoom, day saytu temps, du dox di waxtaani, du toog di sànk waxtoom, du seetaan lu ko dul jural ngërëmul Yàlla wala mu ko yokk xam-xam, yooyu du ko def. Du jaxasoo kenn ku ko dul yokk ak yokk diine wala mu di ko gën a wattandikoloo ak mooy Yàlla. Nee na ki ak bëgg Yàllam, ki ak namm Yàllam dëggu, nee na màndarga yi da nga koy seetlu ci moom. Waaye ma ngay gën a leeral yooyu ca fasul ba ca topp. Sifaatu fe daa waxoon ne fa saadixul muridi, fii dane sifaatu saadixil muridi, melokaani ki bëgg Yàlla te ak bëggum dëggu, melokaani ki namm Yàlla te ak nammeelam dëggu. Ci ak tënk ñeent la. Sëñ Tuubaa nee na ñeent la, wayoon naa ko ngir bañ ak waru. Waru mooy di ko wooye ku ko doonul, di wooye nit murid saadiq te fekk moom ci boppam wóor na ko ne doonu ko. Nee na loolu laa doon bañ. Sëñ Tuubaa bañaloon nañu lii. Gis am sëñ Mbàkke dem muy jaagar jaagar yi nga naa ko murid saadiq mu yuuyu, loolu la doon bañ. Ixtiraar déggal nag mu limal la ñeent melokaan dong la yam ca waroon a dolli ngir mu bari yépp da ko dëxëñ ci biir. As-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarku al i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xad rawaw. Ñeent képp la ko def. Wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Sëñ Tuubaa ne ki ak bëgg Yàlla dëggu, ñu man koo xool ci ay jëfam ak waxam ak ci doxaliinam ak ci sóoboom. Nee na ñeent melokaan yi boo ko xoolee da nga ko ci gis. Da nga gis ne ka muy àndal ci yoon wi teg na ko foo xam ne mënatu koo teg fu gën a kawe. Mahabbatu cheikh, bëgg na ko, fonk na ko, waaye déglu na ko, waaye ma ngay topp ndigalam di bàyyi tereem, ma ngay topp ndigalam di bàyyi tereem. Ñun nag foofu dañ fi am gàllankoor. Sunu gàllankoor bu mag mooy bañ demee ba am ñuy jël discours ñun kiñ war a topp, kiñ war a roy, kiñ war a toppandoo, dem ba qualifié ko ne du nit. Ñun foofa lañ ratee woon. Bañ demee ba kiñ war a teg suñ gët yii war koy toppandoo, war yi xeñtu jeexitam di toppi tànkam, am ñu nuy gëmloo ne du nit, kenn xamut lu mu doon. An ndeysaan foofa lañu daanoo ñu. Ku dul nit, ku kenn xamut lu mu doon, noo koy roye, noo koy toppe? Hein, foofa ñun lañu daanoo, foofa lañu daanoo. Moom de boo ko déglu woon ci ay waxam, mësta wax ne du nit, mësta wax ne kenn xamut lu mu doon. Fu mu toll dini wax lim doon, lim doon ak lim bëgg a doon, fu mu toll dini ko wax. Waaye daa mel ni lam doon yitteelunu, lam bëgg a doon yitteelunu, lin bëgg li nin ko gisee ak nin ko bëgg a tudde. Am na sax ñoo xam ne ñu bari ci ñuy wax ñu mel ni man, ñoom waxuñu ngir lii dañ koo gis wala dañ koo gëm wala lii dañ ko gisee, dañoo bëgg nit ñi topp leen rek. Ñu ci bari ñu mel ni man, am koom moo leen tax di wax. Mbokk yi, kuy wax ngirum koom fikk waaye buñ ko déglu. Kii wax ngir am koom, kii wax ngir ñu làmb poos yi, kii wax ngir ñu daanu, mbokk yi, kooku ëpp naa déglu.
Kooku dafa réer di réeralaate. Kooku daa réer di réeralaate diine. Wax ngir wutum koom amu ci. Ñun dañoo gëm ne suñu wërsëg Yàlla noppi na ci. Jullit foofu la wala toll. Jullit daa war a jàpp ne li ko yonent bi jàngal mooy lu wér, te jàmm jàngal nanu ne suñ wërsëg yi ci suñ biiru yaay la ko Yàlla dayale ba noppi. Lu jot rek, loo war a am rek, bu jotee mu dugg sa loxo. Loolu ku ko gëm doo dajale ay discours, yokk ca la la neex, wàññi ca la la neex, formule ko nam la neex, ñëw ngir bëgg gaa yi daanu lam seen poche. Te lii boo xoolee penc bi, bari na ci ñu mel man noonu la ñuy doxe. Loolu mooy seen mbir. Waaw, loolu mooy seen mbir, noonu la ñuy doxe. Kon bëgg sëñ bi, mbokk yi, ko toll ni Sëñ Tuubaa ak li mu jàngale, nga xam ne boo ñi nga xam ne sax jànguñu dara ci dara ci téere yi, mën nañoo waat ne Sëñ Tuubaa nitu Yàlla, mën nañoo waat ne ku baax la, mën nañoo waat ne ku gëm Yàlla la, mën nañoo waat ne giirug dundam lu baax la doon def. Mën nañ ko waat te jànguñu histoire am. Hein? Léegi nag kii noo koy bëggee ba noppi nag di mel nenn ni? Wax dëgg Yàlla, man jaaxal na ma. Bëgg ko di mel nenn ni jaaxal na ma man. Dañ ko waroon a bëgg, waaye dañu waroon a jéem a mel ni moom. Ila macha Allah, jéem a mel ni moom. Ki fi gën kay, boo jéem a mel ni moom, yow yaa ngi raw ñi ci des te yëgoo ko. Donte gëm nga ni mënoo mel ni moom, kenn mënta mel ni moom, moom du nit. Yow jéema la mel ni moom. Melokaan yi nga xam ne ay melokaanam la, loo man jéem caa jël, dugal ci sa bopp. Incha Allahu doo ko dab de, ndax gëm nga ne du nit, gëm nga ne kenn xamul lu mu doon, waaye yow penc mi kenn du la ci gën, kenn du la ci gën. Ah, roy ko ci bëgg gi Yàlla, roy ko ci gëm gi Yàlla ba mu jaral ko ba kanam, roy ko ci bëgg gi Alxuraan, roy ko ci fonk gi jaamu Yàlla, roy ko ci dëdd gi àdduna, roy ko ci yéene gi mu yéene jaamu Yàlla yi yépp lu baax, ba mu jaral ko sacrifié wu, ba mu jaral ko sacrifié wu. Mbooloo mi ko wuti dara yitteelu ko ci. Ñàkk gum ko ñàkk yitteel moo tax buñ bare ba bare mu yekkal ko kenn, daal di wéyaat tuxu feneen. Fu mu nekk ba mbooloom bare fa, mu yekkal ko kenn, daal di tuxu feneen. Kooku bu doon wut mbooloo, fenn lay toog rek, mbooloo mi gën di bari. Ah, bu meloon ni ñi ma xam, nga xam ne dañuy wut mbooloo, xam nga ne kay kon fenn lay toog muy gën a bari rek. Waaye tuxu tuxoom yi mu doon def ak di jël ay lim yu bari ñoo xam ne dañoo ñëw fas yéene ànd ak moom seen giirug dund, mu boole leen ak kenn, te it xamal leen ne seen lépp nag fii la nekk, lu ngeen di wut ci Yàlla jaar leen ko fii. Mel ni ku noppi ci ñoom. Waaw, xam nga ne loolu yooyu jikko, mbokk yi, xam mbaaxuk Sëñ Tuubaa jërul jàng. Man nga koo xam mu leer la naññ te doo xam ci téere yi dara. Waxuma laak nag ñun ñi ne ci téere yi di gëstu ba noppi nag am ci ñu mel ni man, nga xam ne lu ñu am ci saayir xeeb ko, di soppi discours yi, di ko benn, di ca yokk lu leen neex, di ca wàññi lu leen neex, ngir bëgg a yéem nit ñi, ngir bëgg mbooloo yi topp leen. Loolu mbokk yi, bàkkaar gënu ko rëy. Loolu xeex diine la. Waaw, loolu xeex diine la, bàkkaar gënu ko rëy. Kon bëgg sëñ bi, koo bëgg war koo topp, topp ndigalam, di bàyyi tereem, bëgg lu ko neex, di daw lu ko naqari. Yii mënta ñàkk bu fekkee bëgg gi wér na, yii mënta ñàkk. Waaye di moytandi ko gaaral sëñ bi. Ab sëriñ moom boo koy gaaral moom daanaka mën ngaa daal tuxu dem feneen, jërëtu ko. Waaw, sëñ bi daa compliqué, sëñ bi kenn xamul lu mu bëgg. Ah, di wax maanaam di lim sikki sëñ bi. Am na ñoo xam ne boo toogoon ak ñoom tey, sikki seen sëriñ dinañ la ko limal. I sëñ bi dañu bëgg alal, xaalis rek la bëgg de. Waaw, sëñ bi de nangam, sëñ bi de nangam. Loolu mbokk yi, ku koy def mën ngaa toxo wala nga dem bayale sa baay, noppal sa bopp, noppal ñëpp. Jërëtu ko. Fa nga nekk yow gëmoo ko. Boo ko gëman doo ko gaaral, doo ko kontar. Wa tarkul i'tiraadi mutlaqan nag, mutlaqan walaw bi baatini. Waaw, foofu nag ndimbalul Yàlla fi dugal nit. Waaw, ndimbalul Yàlla rek moo ci mën a génne. Dem ba gis ne sëñ bi daa bëgg xaalis ba noppi, nga gis ko yow ba noppi ñeme woo koo wax.
Walaw bi baatinin. Sëñ Tuubaa nee na bu ko gis sax, bul nangu sax, maanaam bul nangu sax mu dugg sa xel sikki sëñ bi, bul nangu sax gis ko ba di ko gaaral, ba di ko kontar, ba di ko critiquer, bu ko nangu. Xam nga ne kii kenn dàqu ko toppe. Wa maahu salabul ixtiyaar yi, ñeenteel bi, bëgg sëñ bi, topp sëñ bi, tey moytandiku juyoog moom ci lenn, bu ko kontar, bu ko gaaral, bu ko critiquer. Waaye nag salabul ixtiyaar yi, bul bëgg dara ci kanamam. Salabul ixtiyaar yi, salabul ixtiyaar yi, salabul ixtiyaar yi, xam nga noo koy déggee? Maanaam ñàkkat yi bëgg dara, bul bëgg dara. Waaw, sa bëgg daal nga doon bëgg-bëggi sëriñ bi, kii nga doxale sa diggante ak sa borom, mu lay jàngal, di la gàggante, di la leeral, di la won yoon wi, ànd ak yow ci li Yàlla bëgg. Nee na kii nanga ko bëgg mbëggil gu wér, nanga ko sopp na, waaye nanga toppi ndigal, bàyyi tereem. Ay ndigalam mooy ndigal Yàlla, ay tereem mooy tere Yàlla. Nañ dellu ci dénkaan yi fi jàll. Amu ci lenn lu Sëñ Tuubaa wax loo xam ne ci boppam la ko jële. Daanaka day fàtte boppam, du wax dara lu jëm ci moom. Yàlla, yonente bi, Yàlla, yonente bi, Yàlla, yonente bi, ak jikko yu baax yi. Waaw, sàkku xam-xam, jaamu Yàlla, di teggiinu ci jëf yi, watande ko xàq yi, te fonk Yàlla, sàmmonteeg ak Yàlla yi, ak mbindeef yi. Yooyu rek lay wax. Dana la ko limal nag benn benn, ba boo ko dee teewlu lépp ngay xam. Boo ko xamee ba noppi tënku ci nag, yow yaa nga ca yoon wa, kenn gënu la. Waaw, faatu rek moo lay tey dugg àjjana, amul benn sikk, amul benn sikk. Yàlla ci boppam moo wax loolu, moo ñu bind, andi ñu fii, bind àjjana, bind sawara, ne fii ma gënal de, waaye yii moo fay yóbbu nit. Fii nag damay tere ko fi dem, waaye moom am na lu fa yóbbu nit de. Sawara wii am na loo xam ne yoon woo xam ne boo fa jaaree bañ a wàcc, sawara nga jëm. Àjjana ji am na yoon wax boo fa jaaree bañ a wàcc, foofa nga jëm. Waaw, yooyu nag mooy luwaay yi suñ borom teg, mooy atte yi. Terewut nag moom ci coobareem leneen lu ko neex def. Yàlla bu ko neexee mu jul jaamam, jaamam ba mel nu ko neex, mu dem ba yàgg mu soppi ko ba mel ni du moom, mel ni ku judduwaat. Loolu mën naa jóge ci mbaax dem ci mbon, mën naa jóge ci mbon dem ci mbaax. Waaye règle générale yi moom mi ngi nii: ku bëgg lu baax fii ngay jaar, ku bañ lu bon, ku bañ lu bon da ngay moytu yii. Loolu moom règle générale ay lu Waalo yuñ bind mu ne wat ñëpp di ko gis. Bi Sëñ Tuubaa limee, waaw, salabul ixtiyaari boobu am na ci xisab mu ci bëggoon a nettali. Ku jege Sëñ Saaliw moom ko nettali woon. Nee dafa am benn tubaab bu jóge woon Italie, ndeysaan, dégg sëñ Saaliw, di gis photom ba bëgg ko, ba wax benn waay bu benn sénégalais bu fa ne mu ànd ak moom màggal si. Ki ma ko wax nag ku miin kër ga la, waaye man fekkiwuma ko. Waaye wax ja dafa am solo. Nee na tubaab bi bu ñëwee jébbalu sëñ bi ba noppi, ñu wax ko baat yañ ko war a wax, ba séance, maanaam ba jataay ba jeex, ba jataay bay bëgg a jeex, sëñ bi dafa wax ki interprété waxi tubaab bi, ne ko laaj ko ba xam kañ la bëgg a dellu. Sëñ bi dafa wax sëñ boobu interprété ki ànd ak gan gi, ne ko laaj ko ba xam kañ la bëgg a dellu. Waaye bi ko waa ji làkkee italien, ne ko nee na kañ nga bëgg a dellu, nee nañ tubaab bi da ko ne man damaa jébbalu, man damaa jébbalu, sama dellu ci yow rek la aju, boo ma téyee ma toog, boo ma bàyyee ma dellu ca mbokk. Nga xam ne kooku am na leer, Yàlla dimbale ne ko, xam na lan mooy jébbalu. Waaw, jébbalu lan mooy loolu mooy maanaam joxe sa lépp. Istislaam, istislaam, istaslama yustaslimu istislaaman, jébbalu, nangoo wommatu ci ndigal yi ki nga jébbalu, di bàyyi tereem, di defi ndigalam. Istislaam mooy joxe sa bopp, mooy jébbalu. Boo ko defee ba noppi nag di am choix, damaa bëggoon kat bu ngoonee ma dellu, bu jullee tàkkusaan. Ah, yow am na loo joxe, waaye am na loo téye.
Kon kooku li muy nekk nekk gan ci yëf yi, Yàlla dimbali na ko, am na aw déggin ci mbir yi, déggin woo xam ne nit juddoo na ci te amu ko. Waaw, nit juddoo na ci yoon wi, nit juddoo na ci tarixa, màgg ca ba noppi, nam war a dégloo ka muy ne mooy sëriñam, dégloowu ko noona. Déggin wi mu ci am, déggin wi ci tubaab bii doog a dugg ci tarixa moo ko gën a xóot. Kon loolu mooy salabul ixtiyaar, amatoo yow choix, amatoo yow looy bëgg ak looy bañ. Waaye Sëñ Tuubaa dafa tëje bunt boobu yi nga xam ne juróom benn way la, da ko tëje ne: fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku thiqaat, fa yudriku athiqaat. Nee na képp koo xam ne dajale nga melokaan yii, ñeenti melokaan yii, kookee day dana dab gaayu baax ya, gaayu baax ya ko njëkk ci yoon wi, dana leen dab, dana leen dab de. Fa kullu man jamaa hadihi sifaat, ku dajale melokaan yii, min al muridina fa yudriku siqaat, dana dab ña ko njëkkoon a départ. Maanaam ma nga ca yoon wa te caaxaanut, fowut. Kon loolu mooy mbir mi dëgg-dëgg. Nee na lii nag boo ci bëggee xóot, dellul ci téereb imaam Sha'rani, fanzurhu fi lataifi Sha'rani tajidhu kal yaquuti wal marjaani, tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Sëñ Tuubaa ku fonk imaam Sha'rani la. Waaw, gis nga noonu mu leerale waxam jooji. Waaw, noonu mu leerale waxam jooji. Waaye gis nga bu mu ko njëkkee tudd, qualifié woon na ko ci ñetti melokaan yoo xam ne bu ci gën a rëy moroom ma nga ne bii. Qualifié woon na ko ci aarif ak muhaqiq ak rabbaani, aarifun wa muhaqiqun wa rabbaani. Nassa bihi sayyiduna Sha'rani al aarifu al muhaqiqu rabbaani, radiyallahu taala anhum ajmain. Kon mbokk yi, tey moom mën naa ne dama xaalu, Yàlla Yàlla boole jéggal. Dama daan def bu 11 heures jotee ma wax sëñ Ablaye ñu ubbi antenne bi, joxe numéro bi, waaye fi mu ne nii 11 heures tegal na 20 minutes ak 5, maanaam émission bi jeex na. Émission bi tey, macha Allah, wax naa ko ba mu jeex. Loolu moom jaaduwut moom, loolu du yoon. Damaa waroon bu ma nee ba 11 heures ma ubbi antenne bi, may mbokki déglukat yi ku ci bëgg a dugg mu dugg. Waaye macha Allah, xam naa dinañ ma ko jéggal, ndax li ma doon waxit, xam naa ne lu am solo la. Waaw, kon fi mu ne nii 5 minute moo des ci émission bi. Kon dénkaane Mahmoud mi ba léegi des na, des na, te li ci des, macha Allah, lu ama am solo la, bu gënta am solo li weesu woon ñooyam. Kon dañuy xal seta taxaw fii, incha Allahu, ba ñi ngi jóge ci sifaatu saadixil muridi bis bixtisaar: arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar, asidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtithaalu amrihi xaysu warat, wa tarku al ictiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xad rawaw, wa maahu salabu l ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari. Wa kullu man jamaa hadihi sifaat min almuridina fa yudriku siqaat, fanzurhu fi lataif alsha'raani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Kon loolu moo foofu la ñuy taxaw ba beneen, incha Allahu, ñu ñëw yeggale dénkaane sëñ Mahmoud boobu yi. Yéen a ngi woon seen émission Al Ilm wal Amal, ngeen di ko jote ci ñetti rajo yi: Jant ba nekk Touba, ak Ceeñeer ba nekk Ndakaaru, ak Leer ga nekk Louga. Ki doon àdd ngeen di dégg mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Ci wàllu xarala gi, Sëriñ Abdoulahi Sam moo fi féete woon. Ñu leen di xamal ne rek daara ji am na page, ab page ci YouTube bi, Dawaamul Xidma TV.
Ab site internet la boo xam ne bu ngeen fi demee, waxtaan yi ngeen doon dégg yépp ci rajo bi ak yenn conférence yi ak xutba yi àjjuma yi yépp, incha allahu da ngeen ko fekk. Dawaamul Xidma TV, boo duggee rek incha allahu dana fekk. Laaj yi nga xam ne danañ koy faral di indi it, ci am laaj boo bëgg a joxe, mën nga koo jaarale ci ñaari numéro yi nga xam ne numéro yi daara ji la yëpp ay Orange la: 77 634 72 65 wala 667, astafurlah, 77 879 00 51, 77 879 00 57, 00 51. Kon foofu lañ leen tàggoo beneen yoon. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi, fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.